Kontaan tey.
Ah, kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Man France laa jóge de. Waaw, France laa jóge de.
Macha Allah.
Am na ñu jóge ba Amérique, am ñu jóge ba Danemark, am ñu jóge fenn. Li yëpp nag ndax bëgg suñu Sénégal, nekk ay patriote, bëgg suñu Sénégal dem ci kanam.
Ndeysaan.
Te kii nu ko defal tey ji jar na ko bu baax a baax, ndax xeex na ba dégg nga maam dugg ci kaso bi, génn dégg nga maam ak dignité. Dignité boobu nag moom la tey ji waa Sénégal gépp tey ji di féete. Ñun kontaan nañu trop, ay mag lañu mais kontaan nañu trop. Waaw, nuy ñaan Yàlla nag Yàlla jox ko réew mi, xale yi jàpp ci Sénégal jëm ci kanam. Jërëjëf.
Nan nga gisee gars yi naan ay affaire bi génn bi dil la ak affaire yooyu?
Non, génn bi mënta nekk deal, mënut a nekk deal, ndax li ñuy wax souveraineté réew, yoon rek moom mooy dox.
Dëgg la.
Génn bi dañ ko teg ci yoon, ci kaw ba ci suuf, ndax Ousmane lépp li nga xamante ni moom mi ngi ko doon xëcc ci ay droit am, loolu la ko droit delloo tey.
Ndeysaan.
Dégg nga, li mu doon xëcc ci ay droit, dugg ci kaso bi, ñu forcé ko, ay avocat am jàng teg droit, nu doxal procédure yëpp. Procédure yooyu tey moom moo indi lii, mu génn ak fierté, génn ak dignité.
Macha Allah.
Kon deal amu ci.
Dëgg la.
Macky Sall amul benn intérêt deal ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko daf ko weesu, daf ko tegu ci kaw. Ousmane Sonko est un patriote. Ousmane Sonko dafa gëm Sénégal. Waaw, moom mooy deal, moom Macky Sall. Mais Ousmane Sonko, ku xam Ousmane Sonko xam ni du deal.
Dëgg la.
Respecté na nit, fonk na nit, te bëgg na Sénégal.
Macha Allah.
Kon deal mën fi am, ndax fi dëkk bu ndaw la, ku fi deal rek dinañ xam ni da nga deal.
Mais jàpp nga ne le 24 élection dina am?
Incha allahu rabbi, élection dina am, élection dina am.
Recours Karim Wade bi nag.
Recours Ablaye Wade mënu recours dënni Ablaye Wade, bu doonte Ablaye Wade kese la, moom la mu xeex ba agsi fii, moom nekkul góor goo xamante ni day caaxaan. Ñi nga xamante ni nag ñoom noo ko wër, jël doomam jël ko en otage, ñoo xamante ni dañuy dund ci kawam, ci kaw doomam, doomam di leen yónnee ay alal nu ciy dund. Ñoom noo bëgg a indi ay nax saxandang. Kon lépp lu nu teg ni Sénégal du nu voté, loolu conseil constitutionnel moo la gën a xam ni ñii ay caaxaan la ñu tegee. Kon ku ni 24 fii Sénégal du nu voté, yaa ngi ci erreur. Conseil constitutionnel xam na li muy def, yaa ngi dégg. Ñoom seen ay deal la ñu teg, ñoom noo deal, mais ñun patriotes yi dilunu. Kon conseil constitutionnel dina respecter le peuple sénégalais pour que 24 nu dem vote, Sonko gagné réew mi, Macky Sall dem yoonam.
Kon jàpp nga ne recours bi dañ koy rejeté suba quoi bu soobee Yàlla.
Recours bi dinañ ko rejeter, te boo ma gisaatee di nga ni ma góor gi li nga waxoon am na, ndax ñoom xam nañu lan mooy souveraineté, xam nañu lan mooy le droit de l'homme, xam nañu lan mooy droit commun, te ci loolu la ñuy dox pour respecter sénégalais yi.
Ndeysaan.
Ñoom waa PDS nu jàpp ci Yàlla, xam ni beneen yoon xëy na bu nu dellusee dinañ am dara, mais bii moom mën noo am dara.
Macha Allah.
Conseil constitutionnel dina leen rejeter, fenn fépp fu nu mënti dem dina leen rejeter. Nun nu ànd ak jàmm ak salaam dem suñu ay vote, te man maa la wax ni la vote dina am.
Ban message ngay jox sénégalais yi?
Li ma leen di jox mooy fi mu toll nii, Yàlla suñu borom bi wàcceel nañu xéewal ci Sénégal. Sénégal am na pétrole, Sénégal am na gaz, Sénégal am na lépp. Sénégal zircon baa ngi fi, lépp a ngi fi. Message bi may lancer sénégalais yi mooy ère bu bees bi ubbeeku, muy ère Ousmane Sonko, Diomaye Faye ak yeneen leader yoo xamante ni développement Sénégal moo leen ñor. Nanu am lucidité bu ñu demee ba changement de système am, changement de régime am, sénégalais yi am lucidité, téye nit ñi nu am, fonk leen, téye suñu ay institution, téye suñu ay richesse. Bu ko defee Sénégal mën a jëm ca kanam, ndax li nu am, am na réew yoo xamante ni tey jii ñoo raw ci àdduna bi, amuñu ko, mooy ressources naturelles yi.
Dëgg la.
Kon kuy xeex tey, kuy xeex Da nga war a xeex pour que ressources naturelles yi lépp luñ ci am des ci Sénégal, jariñ sénégalais yi.
Mën a jariñ Sénégal. Macha Allah. Jërëjëf.
Kon sénégalais yi, li ma leen di ñaaxe rek, man li ma leen message bi may lancer rek mooy nu am lucidité, xam ni suñu réew nu noo ko mën a defar, réew mi dellusiwaat ci nun, ère bu bees ubbeeku. Te lii moo koy wone, ndax Sénégal pays de jeunesse la. Jeunes yi ñoom noo moom réew mi. Lii moom moo ko wone, jeunes yi noo moom réew mi, mag ñi dem nañu. Ressources yi xale yi noo ko mën a téye ak seen doole, moom li tubaab di wax du sang neuf. Kon lucidité rek moom moo ko mën a yore quoi.
Jërëjëf.
Bu nu kenn rax, bu nu kenn jaxase, bu waa influence étrangère bu mu am, bu kenn jóge fële jaxase nu, coppet ci bii ndang ci bii.
Macha
Nun nu am suñu lucidité, am suñu volonté, nekk benn, téye suñu réew.
Incha Allah. Jërëjëf, merci bien. Jërëjëf. Dégg ngeen ko noonu, mu nekk ay conseils yu am solo yoo xamante ni ak message yu am solo yoo xamante ne joxe na ko. Mu nekk message yu am solo ndeysaan. Nii rek la Sénégal war a demee, ndax jàmm moo gën lépp lu dul jàmm. Yaay booy, dafa mel ni nga kontaan de tey.
Waaw, kontaan bu baax a baax a baax a baax. Sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek ndax Sénégal amaan na ndam.
Ndeysaan.
Waaw. Macky Sall Waaw, man gëmoon naa ko.
Est-ce que bi ñu ne la day génn, gëmoon nga ko?
Ndax looloo fi sës, moo fi sësoon.
Ndeysaan.
Sonko rek moo fi sës, loolu moo fi sës.
Ndeysaan.
Bàyyi ko rek, moo ko jàppoon, moo ko bàyyi.
Ndeysaan.
Sénégal am ndam.
Ñi naan di ay dil la nag, loo ci wax?
Non, gëwma loolu. Man gëwma loolu. Macky Sall dafa amul pexe rek.
Ndeysaan.
Li fi jaar yëpp dafa amul pexe rek. Il faut mu bàyyi ko, mënu si dara, dafa mu bàyyi ko.
Ndeysaan.
Te day gën ñaaw na ba pare sax, day gën a ñaaw rek, day gën a ñaaw rek, day gën a ñaaw.
Merci, jërëjëf. Jërëjëf.
Yaa mën a la 80 morts.
Mais grand, nga ni
Sonko!
Rek rek rek, leneen bokkul. Macky Sall sa baay génn na.
Yàlla xoolal.
Yaa wax loolu de.
Lii xoolal, Sonko rek moo ko mën.
Ndeysaan.
Lii ñaari yoon la am. Mooy bi ñu jëlee Coupe d'Afrique ak tey jii. Sonko rek fayul kenn. Gars yi ñoo ko bëgg génn.
Mais problème bi na ngeen koy réglé, Diomaye mook Diomaye?
Xool Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, c'est la même chose. Sot sek def si la. Macha Allah, nañ leen ñaanal Yàlla rek gudd fan, wër wër la, jàmm ak salaam.
Amul leneen.
Yaakaar ba nga tas te incha Allah du tas, am nañ ci yaakaar bu baax.
Non, Sonko.
Grand, man dama nopp sama jabar, Sonko rek a mën lii ba heure bi may taxaw. Barki Maam Seera Fall.
Wala Sonko moom mooy sañu mag bi,
Lu leer la wax.
Sonko rek.
sañu mag bi nee nañ topp Diomaye, nañ topp ndigal. Ndigal jafe.
Jeex na.
Kese amal jàmm yow.
Jaajëf. Ah grand.
Waaw, bëggee de.
Waaw.
Bëggee de, tey kontaan nañ.
Ah ndeysaan.
Lii am na solo, neex na trop.
Ah ah.
Mais nag instant yi ñu toll nii, woteel Diomaye fal Sonko la.
Kontaan nañ. Suñu xol dafa sedd, suñu xol dafa sedd.
Woteel Diomaye fal Sonko.
Ma li may laaj man, li may laaj mooy suba ndax dañuy woor wala duñu woor?
Merci.
Loolu yow laa koy laaj yow.
Waaw, suba dañuy woor wala duñu woor?
Yow laa koy laaj.
Yàlla xam ne suñu xol sedd na.
Histoire retiendra.
Kontaan nañ,
Ndeysaan.
Li fi am dootu fi amati.
kontaan nañ, lii dootu fi amati.
Kenn du waay yi.
Li nekk fii kese, ku ñu wote nga jël réew mi.
Dama doon caayin. Yëg xibaar bi ma kajji bradé beeg gaz bi bàyyi ko foofu noonu
Li nekk fii kese, ku ñu wote nga jël réew mi.
Ay loolu waay, caan ak caan ak weeru koor gi.
takk jóg. Parcelle laa jóg PA laa jógee, maa ngi takk jóg pour dugg ni lu garaaw laa lay tegal nii.
Caan ak weer, ah caan weeru koor gi. Ndeysaan.
Kese Sonko rek, Sonko rek la ñuy wax, kese kese ñuy dund
Jaajëfati baay. Waaw.
Waa léegi nuyoo bi mooy Sonko mooy Jomaay, nga mun la Jomaay mooy Sonko.
kese.
Loolu mooy nuyoo bi, nuyoo bu bees.
Nuyoo bi. Waaw, benn rek.
Nga ni ah ndeysaan.
Sonko rek ku sell ke rek moom lañuy topp. Parce que boo xoolee fi mu toll ñun li tax ñu dagg suñu lépp ñëw fii, danaa xam ne ci dëgg lay dox. Te man fi mu toll boo xoolee man naa Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, bi mu ñëwee fi mu toll ci loolu da faire victoire am. Ñun nag fi mu toll nii moom lii mooy victoire am fi mu toll nii.
Ndeysaan.
Dañuy ñaan Yàlla saa borom li yéenam ci réew mi ak li mébétam, Yàlla dem ba doomam di ko doon.
Amiin, amiin.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.